Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Ñëw tuuti rek résumé bu gàtt. Xam premier ministre bu Japon bi ci seen benn ci jamono yi nga xamante si ni ñu ngi doon def seen campagne électorale ba, dafay waxoon daal di wax ne moom li mu bëgg mooy ñu waa Japon gën a renforcer seen capacité de défense, ba sax ñu daal di taxawal benn formation bu mel na OTAN asiatique, OTAN wu asiatique daal di am. Su ko defee ñu daal di mën a pour assurer seen sécurité collective bi am foofu ci région bi. Yooyu nga xamante ne moom la waxoon nag, looloo tax ministre des affaires étrangères wu Russie Sergei Lavrov di averti waa Japon boo xam ne yooyu buñ ko dee xalaat yooyu ak buñ ko yooyu mën naa jur benn confrontation boo xamante si ni bu violente lay doon daal di am. Secrétaire général bu l'OTAN bi moom Mark Rutte ma ngay woo communauté internationale bi ci ñu bañ a am lu ñuy tiit ci lu jëm ci dellu si Trump ci Maison Blanche, maanaam Trump bu nekkaat président Amérique ak yooyu, ak yan lan la nar a jur ci guerre bi am foofa ca Ukraine. Moom daal ma ngay jéem a dalal communauté internationale bi, ma ngay jéem a dalal seen xel pour ñu daal di kii. Nee na Trump xam na bu baax a baax loolu sax, dëppoo na ci ak man ne guerre bi am fii ca Ukraine, Trump xam na ko bu baax a baax, xam na ne loolu nekkul mbiri Ukraine kese, ba tey dafa guerre bi dafa ajuwaale ci jàmm ak sécurité États-Unis ba tey ci à l'avenir. Ba mu daal di wax ne fi mu toll nii Trump moom xam na bu baax a baax ne maanaam bu fekkee Poutine dafa gagné foofu ca Ukraine, États-Unis ñoom waa États-Unis gépp seen sécurité dana wàññiku. Président Ukraine moom Volodymyr Zelensky, Pape Francis moom dalal na ko foofa ca Vatican. Beneen sommet bi nga xamante si ni moom moo war a am novembre, xëy na sax date bi xamuguma kañ la wala dégg guma ñu annoncé benn date. Trump nee na buñ eggee ci lay kii président Ukraine bokk Volodymyr Zelensky ci lay wane plan de kii boobu xutat nasr bu Ukraine bi di plan de victoire. Xam na ne loolu jàmbat na tamit wax ne moom président Ukraine ndimbali koy occidentaux yi jàppale dafa tuuti, loolu tamit jàmbat na ko. Ba tey am na fu mu waxee ne tamit moom bëgg na guerre bii nii ci 2025 mu daal di jeex. Guerre seen guerre bi nga xamante ni ñoo waa Ukraine ñoo koy def ak waa Russie mu jeex. Wax na ne tamit bëggul gars yi seen ndimbal wàññi ko waaw. Président Russie bi moom Vladimir Poutine, comme noonu ñu ko annoncé woon, defee nag ko mooy daje nag président Iran bi Masoud Pezeshkian bay waxtaan nañ ci diggante ñaari dëkk yi, boo xam ne fi ñu toll nii kat ñoom ñaar ña ngay gën a jege ci biir ay waxtaan yi sax. Poutine ma ngay wax ne ñoom relation yi nga xamante ne dañ ko seq ak Iran bokk na ci yi gën a ñor waa Russie, mooy ci seeni priorité la bokk, priorité la ci ñoom. Te nee na kat fi ñu toll nii relation yi ma ngay gën a développé ci anam goo xamante ni gu réussir la. Président Iran bi sax mi ngi doon wax ak benn ci média russe yi, ñoom la doon moom la doon waxal, boo wax ne moom ma ngay woo waa Israël pour ñu arrêté di rey ñi nga xamante si ni ay innocent lañ. Boo wax ne mu daal di wax ne fi mu toll nii waa Israël nag yooyu nga xamante si ni moom lañ def foofu ci Moyen-Orient bi, waa États-Unis ak waa Union européenne ñoom ñoo leen ci jàppale. Mu daal di wax ne arrêté leen, moom président Iran mu daal di wax ne arrêté, wax waa Israël ne leen arrêté leen di rey innocent yi, bàyyi leen di def ay frappe ci ay bërëb dëkkukaay ak di dem bay ciblé ay nit ñoo xamante si ni amuñ dara. Waaye.
Israël dañoo xotti mboolem accord yi nga xamante si nii, mboolem façon accord yoo xamante si nii rek signé woon nañ ko diggante réew yeeg yooyu, communauté internationale bi, Israël da ko violé. Ndax nag nee na li tax muy def loolu lépp, waa Israël moom xam na ne waa États-Unis ak waa Union européenne ñoom ñoo taxaw ci ginnaawam, moo tax muy def loolu. Waa France ak waa Italie ak Espagne, ci benn communiqué boo xamante si nii ñoom ñoo bokk def ko, ña ngi ciy ñaawlu attaque boobu nga xamante si ni Israël def na ko contre force Nations Unies ya nekk foofa ca Liban. Wax ne lii amul dara lu ko mën a justifier, wax ne te lii dafa war a jeex ci nu mu gën a gaawee. Wax ne lii moom day wane waa Israël dañoo violé, violation bu danse lañ def ci engagement yi nga xamante ni Israël jëloon na ko ci décision conseil sécurité bu ONU boobu numéro 1701. Biden moom mu wax te ci àjjuma daal di wax ne moom sàkku na ci waa Israël ci ñu bañ a attaqué force Nations Unies yooyu nekk foofu ca Liban. Waa Iran ñoom annoncé nañ ne jot fi ñu toll nii gis nañ néewu, nu mu tuddati waay, Abbas Nilforoushan, nga xamante si ni mooy commandant adjoint, commandant en chef adjoint pour les affaires opérationnelles de la garde gardien de la révolution yi. Léegi nag wax nañ ne fi mu toll nii gis nañ ab néewam. Moom nag Abbas Nilforoushan moom ak secrétaire général bu Hezbollah Hassan Nasrallah, xëy na ñoom ñoo bokk fu ñu faatoo ci bombardement Israël yooyu boobu nga xamante si ni moom la ñu defoon keroog ajjuma ba li ñu génn di 27 septembre, teelewaat ajjuma nga xam ne mën na 15 jours. Léegi nag nee nañ fi mu toll nii mujj nañ dem ba gis ko, ba gis ab néewam foofa. Waa UNRWA ñoom wax nañ ne li ëpp ci way daw làq palestiniens yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekkoon foofu ci Liban dañoo mujj daw après bombardement yu Israël yam fay def, moo tax ñu ba ñëpp ci ñoom daw nañ. Axios daal di wax ne, nu mu tuddati sax, ministre de la défense bu Israël bi Yoav Gallant xamal na naataangoom bu Amérique bi Lloyd Austin démb ci ngoon bi ñuy jokkoo ci réunion bi nga xamante si ni leeral na ko daal, réunion bi nga xamante si ni gouvernement bu Israël bi dañ ko doon def ci lu jëm ci yan pexe la ñuy def pour kii, pour fayu ci Iran, pour attaquer waat sax laay wax man, waaye ñoom noonu lañ koy waxee, pour fayu la ñuy wax ñoom, donte man jàppe wu ma ko noonu. Gis naa nag yenn médias yi di wax naan ba fi mu toll nii Israël décidé gul ba xam day fayam déet. Gis naa sax ci commentaire am ko ma doon laaj naan ndax Israël dana fay wala déet, loolu moom xawma ci dara. Boobaa léegi ñu ngay waaj, mën naa am nag ñu fayu, xëy na nag nañuy fayoo. Ñoom dañoo ñemewut Iran daal, d'après li ma ci jàngat. Xam naa dañoo ñemewul. Léegi li um seen bopp mooy naka la ñuy fayoo, ndax xam naa dañuy bañ def lu ëpp Iran di leen dóoraat ak yooyu muy gën a métti ci ñoom, te xamuñ Iran nan la toogee, ci lan la toog. Te ba gis ngeen fan yi moom ak ay nit ñoo xamante si ni foofu ci Moyen-Orient bi ñu ngi fay jàpp di tuumal renseignement wu Israël. Xanaa na fan yi daal boo dee xool côté renseignement bi, Iran daa fat ay bunt nga xamante Israël xamul lu bare bare li xew foofu ca Iran. Loolu lay nor, man naam tamit demeewut noonu. Xawma ci dara daal, wax dëgg Yàlla xawma ci dara dara. Buñ ne Israël dana fayu, loolu du ma fayu na, du ma bett. Buñ ne fayu tamit du ma bett moom, xawma ci dara man daal, maa ngi toog di leen xool rek. En tout cas maa ngi gis kenn ku bokk ci parlement wu iranien bi di wax naan bis bu Israël attaqué seen centrale nucléaire yi, ñoom seen parlement bi danañ changé, danañ ci génn accord yooyu nga xamante si nii moom lañ signé woon ci lu jëm ci nu ñu koy waxee sax, mooy arme nucléaire. Te xam nga day am accord yi signé ci àdduna bi wax ne wuuta tasaaroo, ñeneen waruñ koo am daal. Yooyu yëpp nee nañ dañ ci génn. Ndax ci misaal fi ñu toll nii Sénégal rek bu bëggoon a am arme nucléaire, réew yi duñ ko ci bàyyi. Waaw, da nga gis ñu nekk fii di jéem a coow lu ñu wax ko ak di ko gàllankoor.
Man nag li ma jaaxal mooy gis naa ñeneen naar di ko wax, mooy loolu moo doon dégg fan yi paase ñu wax naan tremblement de terre boobu amoon foofu ca Iran fan yi passé. Iranien yi dañ doon testé arme nucléaire ci suuf, moo waral loolu. Gis naa nag yeneen naar yu ko wax, xaw ma nag ba xam noonu la demee wala déet. Saa wax nañ ne 80 missiles ak i roquette moo bàyyi ko foofa ca Liban wutali foofa ca Jalili Awsat yooyu foofa ca Palestine occupé di Israël. Armée Israël bi ñoom sax tey ci ajuma ji nangu nañ ne fi ñu toll nii ñoom ñoo blessé ñaari soldaar yu bokk ci force Nations Unies yooyu. Après nag yokk nañ ci seeni lay nangam nangam, waaye ñoom seeni wax moom jërul sonn, jërul jàpp. Tey sax armée libanais bi ñoom annoncé nañ wax ne am na ci seen ñaari soldaar yu faatu ak yeneen ñett yu am ay gaañu gaañ ci frappe yoo xamante si ni Israël da koo def ci seeni bërëb foofa. Waaw, baax na rek. Israël moom àdduna bi léegi deram dafa yàqu sax, yàgg naa yàqu waaye xëy na daa gën a yàqu rek. Waa Hezbollah ñoom wax nañ ne fi mu toll nii xeex bi nga xamante si ni moom lañ def ak waa Israël ba fi mu toll nii ci commencement bi lañ nekk, day soog a commencé. Te lii suñu priorité mooy fi mu toll nii gañe noonu yi duma leen. Ba tey seen responsable nga xamante si ni moom lañ dénk ci lu jëm ci wàllu média yeeg yooyu foofu ci Hezbollah, Mohamed Afif, wax na weddi na yooyu nga xamante si ni ñoom waa Israël dañ ko doon wax di wax naan ay dafa am ay armes yoo xamante si ni waa Hezbollah ñoom ñoo ko moom yu nekk foofu ca banlieue sud lépp Beyrouth bi. Waaye daal après nag ci la ci yokk loolu moo njëkk a wax mooy guerre bi fi ñu toll ci commencement kese lañ nekk. Ba xam na ne sax frappe yooyu nga xamante si ñu ngi koy dóor, dóor yooyu nga xamante si ñu ngi koy dóor capital Israël bi, ba tey loolu tamit ci commencement kese la nekk. Ba fi ñu toll nii Israël nañu xam ne gisaguñ dara, lu néew lu tuutee tuuti rek lañ gisaguñ. Armée Israël tamit am na ci seen benn soldat buy wax ne faatu na foofa ca bande de Gaza. Bu sukkandikoo ci Times of ba tey seen journal boobu. France ñoom convoqué nañ ambassadeur Israël bu nekk foofu di ko laaj ci mbir moom. Premier ministre bu Espagne bi wala président gouvernement ak ba mu ci mënti doon rek, moom Pedro Sanchez, mu ngay woo communauté internationale bi ci ñuy arrêté di jox Israël ay armes. Gis ngeen sax Macron wax na lu mel noonu, ba gis naa sax mi wax ne fi mu toll nii loolu donc arrêté armes yi ñu jox Israël mooy tax yëf yi daal di mën a jeex. Macron sax wax na lu mel noonu tey.